TikTok ndekete yoo li mu yomb lépp ci utiliser, ndekete lu bëree bëri ma nga lëmu ca biir. Bu nandee dina la ci xamal tuuti. Bu dee gan nga nag, abonné. Ñi nga xam ne ñoo di waa TikTok, gannaaw li nga xamante ni moom la ñuy def ci yenn ci réew yi, ki nga xamante ni moo di Restrict, di ab rassemblement bu nga xamante ni mu ngi tudd Rassemblement des entreprises du secteur de technologie et de l'information et de la communication, moom mi tudd Restrict jug na ngir déposer ab plainte jëmale ko ci kii nga xamante ni moo di TikTok. Entreprise boobu nee nañu la muy def moo di ni ay wuruj lay def ci lu jëm ci données personnelles yi nit ñi, respecté wu ko. Naka noonu leneen lu mu ca dolli moo di ni li nga xam ne ni lu jëm ci yu concerné ay mag sax da koy indi di ko publier ñi nga xam ne ñoo di ay xale. Loolu waral nag ñoom ñu ni kat faaw ñu dem déposer ji ab plainte ci ñi nga xam ne ñoo di état du Sénégal, ndax kat ñun les règles ak loi yi nga xam ne moo ñu régir suñ diggante ak application yi ci aju, faaw ñoom kon ñu respecté. Te liñ gis ñoom moo di ni ñi nga xam ne ñoo di TikTok respecté wuñ dara ci li nga xamante ni moom lañ waroon a respecté ci suñ digg ak ñoom. La ca tegu moo di entreprise bi nga xamante ne moo ko moom, nga xam ne moo di ByteDance, mi nga xamante ne entreprise chinois la, te jamono yi mu basé wu fële ca Île Caïman, moom day utiliser li nga xamante ne moo di vidéo yi nga xamante ne moom la fa nit ñi di dugal ngir di espionner nit ñi ak it di ko fooye ci algorithme ba. Nag ñoom itam ñi nga xamante ne ñoo déposé ci plainte bi nee nañu faaw kii di TikTok respecté li nga xamante ne moo di algorithme bi nga xamante ne moom la régir li nga xamante ne moo di ñi dëkkee fii ci Sénégal, ngir mu mën a leen a respecté te di indil loo xamante ni dinañu concerné, ak it lii di données personnelles yi faaw tamit mu jëm koo respecté. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo di waa France sax ñoom itam feelu na leen ci, ndax kat ñii di gouvernement bu France jug nañ ci tere képp koo xamante ne bokk nga ci gouvernement bi nga utiliser li nga xam ne moo di TikTok. Moo tax lu mat 2.5 ci ay millions yoo xamante ne ay agent la ñoo xamante ne ña nga fële ci gouvernement bu France, ñoom tere na leen li nga xamante ne moo di application bii di TikTok ak it bii di Netflix booboo te nga xamante ne moom lañ seetaan li nga xamante ne moo di ay film. Ndax kat ñoom la waral ñu jugtee lool moo di lu jëm ci espionnage ak li nga xamante ne moo di cybercriminalité bi nga xamante ne jamono ji daa yéeg ba jéggi dayoo. Ñële di États-Unis tamit ñoom itam def nañ lu mel noonu, ndax jamono yee doon ngeen dégg li nga xamante ne moom lañ jugte ci ne képp koo xamante ne bokk na ci gouvernement bu États-Unis nga génn ba set ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci TikTok. Naka noonu ci Canada, naka noonu Britannique. Waaye nag loolu lépp ki nga xamante ne moo di Mao Ning mi nga xamante ne ci gouvernement bu Chine la bokk, moom nag lam xamle moo di ni kat loolu gars yi di leen tuumaal yooyu yëpp nee na dara amu ci, ndax kat ñoom gouvernement bu chinois du direct du indirect musuñoo jël données kenn ngir di ko exploiter, musuñu ko laaj ñi nga xam ne ñoo di entreprise bi di TikTok. Waaye daal nit ñi ñooy wax seeni waxin. Waaye daal la am ba des moo di ñu bëri bëri ñi doon seet li nga xam ne moo di algorithme bi ñu liyee diggante Chine ak yeneen pays yi, moo di ne algorithme bi nga xam ne moo nekk Chine moom la muy réglé moo di lan ñi nga xam ne ñoo fa dëkk di ay xale, lu jëm ci yokk seen xel, yokk seen niveau. Waaye beneen bi nga xam ne moo nekk ca États-Unis wala ci beneen, la muy indi moo di lan doole nit ñi ak réer, doole nit ñi tamit jëm ci am po. Ndax ban fi defee li nga xam ne moo di ab analyse di laajte ab question, ban ko laajee ki nga xam ne moo di xale bu dëkk Chine bu ndaw, ñu ni ko loo bëgg a doon boo màggee, la mu wax moo di lan ab astronaute laa bëgg a doon. Bin delloo fële ci États-Unis nag laaj ko ab xale ni ko loo bëgg a doon, mu ne ab danseur, maanaam influenceur boo xam te ni daal fecc ak way ca lay nekk. Moo tax ñu bëri ni kat ñii di TikTok ñoom lañ jugteel moo di lan collecte données ay personnel nit ñi. Leneen li ci tegu moo di lan indil ñu ay mbumbaay xumbaay fecc ak way, waaye yeneen vidéo yi nga xam ne moom la nit ñi soxla ma ngi koy desal ci fële ci dëkkam mu di fële ca Chine. Waral ñu bëri bëri ni kat chinois moom jàmbaar la, mën naa liggéey, waaye daal lu bëri bëri lam lay defal lam ci laxas jaan day bëri. Moo tax it jamono ji ñu alerté wu ci ni kat waxtu woo xam te ni gisatoo ko Sénégal ñu utiliser fii TikTok, xamal ni plainte bi nga xam te ni moom la leen defal moo jàpp.